Xibaaru suba gi dañ koy door ak président Ousmane Sonko mi xam ne Sénégal jëlaat na blocu gaz bi di Yaakaar Teranga, yoral ko boppam. Petrosen nag lañ ko fas yéene dénk mu yor ko. Nee na nag dañ koy nangu kon ci ñi ko yoroon boobu ak léegi, di waa Amérique yi di Cosmos. Kon Sénégal moo ko yoreel boppam. Nee na nag loolu dafa jëm ci renégociation yoo xam te ne ñi ngi koy def ci wàllum contrat yi. Leeral ak Abdourahmane Diallo.
Ousmane Sonko moo ko yëgle ci ay réseaux sociaux am. Bloc Kayar bi ñu gën ko xamee ci Yaakaar Teranga, léegi Sénégal moom moom lépp. Déggoo boobu nag ñu ngi koy siife le 22 avril. Cosmos fas yéene génne loxoom, delloowaat licence bi. Ousmane Sonko jàpp ni ndam gu rëy la, te bi ñu doon def li ni mel amul benn yoon bi nga xam ni Sénégal jot na cee fay xaalis. Licence bu bees bi nag léegi dañ koy jagleel société nationale bii nga xam ni moom mooy Petrosen. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, mbir mi xeex la bi nga xam ne diiru 10 at mu ngi ci doon xeex. Premier ministre bi xamle ni contrat bi nga xam ne joxoon nañ ko homme d'affaires bii di Frank Timis, contrat la bi nga xam ne bu doy waar la. Yaakaar Teranga nekkul ab gisement bu ndaw, mën nañ wax ni lu am solo la, ndax 50 trillions de pieds cubes la ngir financer exploitation bi. Nu mu néew néew 3 milliards de dollars la. Licence bi nga xam ni nangu nañ ko ci doomu bitim réew yi jox ko waa Sénégal, Ousmane Sonko xam le ni dige la woon, def nañ ko, te am na yeneen contrat yi nga xam ne dinañ ko négocier waat ba lépp li nga xam ni Sénégal daanu ci woon gis boppam, ñu gisaat ci seen bopp.
Abdourahmane Diallo, kàddu yooyu premier ministre yëkkati nag, Abdou Mbow di député bokk ci APR weddi na ko. Nee na li ñuy wax ne dañuy renégocier contrat ak Cosmos, dara amu ci. Cosmos ci boppam moo jël dogal daal di ci génn, ndaxte li ñuy ñàkk ci xaalis dafa bëri te amuñu benn partenaire stratégique bu leen ci mën a jàppale, moo tax ñu jël dogal boobu. Nee na nag Ousmane Sonko deful dara lu may tuur la na askan mi jéem leen ndax ci mbir moom le. Ñu déglu ay kàddoom moom Abdou Mbow ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Xam nga, bu Sénégalais yi di suivre, am na ay ñaari ay ba ci ginnaaw, ma ne leen gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk, muy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, comme ñoom dañoo dig Sénégalais yi digga digga dig loo xam ne dara du ci dëgg. Ñu ne woon dañuy renégocier contrat, ma ne leen mënuñu renégocier. Cosmos ci teeyu bakkanam moom moo bàyyil bloc bi Sénégal, ndax ñoom amuñu ay partenaires yoo xamante ne ni partenaire stratégique bu leen permettre ñu mën a génn ca investissement bi nga xamante ni moom lañ defoon. Parce que boo seetloo, BP dafa bëggoon a jaay li nga xamante ni mooy gaz bi à l'étranger. Ñoom ñu bëggoon partenaire ak Petrosen pour mën a jaay gaz bi fii, ñu utiliser ko fii ci réew mi. Ñoom nag ba ñu amul koo xam ne partenaire bu ñu mën a lëkkalool la pour mën a def loolu, ñoom ci seen teeyu bakkan ñoom ñoo delloo bloc bi Sénégal. Waa léegi bu ñu la delloo bloc boo xamante ni yaa ko moom léegi ba pare, ana renégociation bi? Nga naan Sénégal amul lu mu ciy perte ak loo ci yow koo xamante ni moom moo ñëwoon investir, nee na amul partenaire, delloo naa la ko. Mais mbir mi nañu xam ne bloc bi nekkul Mauritanie, nekkul Guinée, nekkul feneen, Sénégal la nekk. Donc état Sénégal moo ko mën a jël. Mais nag comme ñun dañuy yor nguur goo xam ne ñoom duñu wax dëgg, dañuy manipuler nit ñi, di bëgg a dox ci xelu sénégalais yi, moom moo tax ñëpp di leen déglu ñu naan négocier nañ, renégocier nañ, renégocier wuñu dara. Te comme ni may wax sénégalais yi, lii waxoon naa ko ci ñaari ay bés boo fàttali ko. Donc jàpp naa ne encore une fois de plus dañu nekk ci gouvernement boo xam ne dañoo tële, mënuñu, xamuñu. Réewum Sénégal tey économie bi daanu na, lépp loo xamante ne nii ñi ngi ko doon dig sénégalais yi kenn gisu ko. Réew mu métti na, amuñu perspective, amuñu xam-xam. Ñu ne nag léegi nañu continuer di manipuler sénégalais yi. Waaye nag comme li ma leen doon wax rek, réew moom mën ngaa wax ba ñu jox la ko, waaye doo wax ba defar ko.
Mu nekkoon Abdou Mbow di député bokk ci parti bi di APR. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak keneen ku ci addu di Ibnou Sougoufara, di économiste en énergie, xelam màcc ci wàllum pétrole. Moom nag nee na dogal boobu nguur gi jël du dogal bu baax, ndaxte risque yu bëri mi ngi ci. Sénégal nee na mënul sax explorer pétrole ci jéeri ji, rawatina nag ci géej gi. Dañuy déglu leeral yu Ibnou Sougoufara ci jokko mag Makumba Bey.
Déedéet, du bonne décision. Ndax képp koo xamante ne nii xam nga pétrole dëggantaan, xam nga ne Sénégal mënul dem ci géej gi mu bënn géej gi. Loolu dafa leer nañ. Bu ko mënoon sax, risque yi nga xamante ne bii moo ci am tax na waru ko def. Ndax ñun dañuy dundee jën. Zone yooyu moo gën a poissonneuse ci ñun. Yoon woo xam ne boo ko emprunté, boo ko jëlee, waroo def erreur. Yow kenn permettre la nga def erreur. Sénégal warul jël loolu. Am nañ ay bloc, nañ développé yeneen bloc yi, xool ay yenn partenaire la ñu àndal. D'accord, Teranga Yaakaar buñ ko jëloon defar ko mu dem, day baax ci ñun extraordinairement. Mais problème bi mooy mënuñ ko. Gis nga fii nga gis ni 2000 kilomètres de rayon pratiquement fii amul benn rig moo fi nekk. Benn rig moo fi nekk onshore. Yow boo gasagul suuf si, suuf si gasagoo ko yow. Bën na goo dara, yow musoo toj fenn génnee suuf si nga ne da ngay dem ci géej gi.
Kan moo la koy defal? Képp ku la ko defal bu dul major yi, les majeurs, yaa ngi comprendre wax, yaa ngi jël risque bu mag, ndax anglo-saxon yi ñoom ñoo gën a am lu ñuy wax compliance, conformité pour respecter environnement. Ñeneen ñi ci des ñëpp, boo leen fi indee, dañuy jàng ci sa géej, parce que ñoom defuñ ko. Boo fi indee Chine, day jàng ci sa géej. Nga indi fi Turquie, day jàng ci sa géej. Ñoom ñëpp dañuy jàng. Kon donc nag ñun waruñu jël suñu géej def ko noonu, parce que ñoom wanuñu luñ def. Damay suivre Chine, mer de Chine méridionale mu nga fa ak ay disputes territoriales. Nga jógee par exemple la baie de Cam Ranh au Vietnam, nga dem ba jusqu'au shore de Philippines, nga dem ba foofu, ay disputes territoriales la fa am. Le détroit de Taïwan, même chose. Il faut ñu réfléchir tuuti. Te arrêter passion bi.
Mu ne woon Ibnou Sougou Fara di ko xelam màcc ci wàllum pétrole ak gaz, di wàllum énergie. 8 heures tegal 8 minutes ca quartier Doumassou ak quartier Sikilo nekk ca Kolda.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu ci xibaar yi, wax ci leneen di ngan gi nga xam te ne président mi ngi koy amal ca diwaanu Kolda, muy tournée économique. Démb la ko tàmbali. Démb sax moom njiitu réew mi daal dinay teg xeer wu njëkk wu pôle mère enfant, béréb bu ñuy seetu wér-gu-yaramu yaay yi ak xale yi ca hôpital régional bu Kolda. Naka noonu tam daal di ubbi service SAMU ba fa nekk foofale ci diwaan ga. Bassirou Diomaye Faye rafetlu taxawaayu nguur gi ngir fexe ba hôpital yi gën a méngoog jamono, am jumtuwaay war. Ñu déglu ko moom président de la République ci micro Abdoulaye Diallo.
Li ñu gis fii ci Kolda lu dal suñu xel la, ndax ñaari béréb yi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon ubbi tey, muy le SAMU interrégional di couvrir région Kolda ak région Sédhiou, waaye tamit le pôle mère enfant bi nga xamante ne procédé nañu à la pose de la première pierre, day ñëw gën a améliorer li ñuy wax offre de soins de santé ci biir région Kolda bi yëpp. Maanaam naka la nguur gi di taxawoo askan wi ci seen wér-gu-yaram, ci liy fagaru, waaye tamit ci liy faj, ci loo xamante ne dafa ànd ak téye fa bakkan, waaye tamit liy faj ci gannaaw boo xamante ne ab mbetteel am na, njaqare am, tiis am, nguur gi war a taxaw wane ne que mu ngi ci wetu askan wi ci saa yoo xamante ne seen bët xonq na. Lii nag mooy li nga xamante ne la ñu waxtaane woon ak Sénégalais yi, li ñu diglante woon ak ñoom, nekk di ko doxal. Boo demee ci li nga xam mooy la ñu tënk muy agenda national de transformation vision Sénégal 2050, dañ ci am pàcc gu am solo te teg ko ci lii aar doomu aadama, ba pare di ko waajal mu mën a taxaw réew mi ni nga xamante ne noonu la ko bëggee ak noonu la ko réew mi di xaare ci moom, muy axe capital humain de qualité surtout. Te loolu mënuloo ko def te taxawoo askan wi, garantir leen wér-gu-yaram gu tax ñu mën a def lépp loo xamante ne moom ngay xaar ci ñoom ci productivité. Waaye nag dafa am loo xamante ne dafa jar ñu taxaw ci bu baax a baax, mooy pôle mère enfant bi, ndax ku ne xam na ci fii gën a sori Dakar ak réewu taax yi ni ñuy taxawoo jigéen ñi, surtout bu ñu demee ba woon lor wala ñu nekk di matu wala seen doom yi nga xamante ne ñoom la ñu am dafa xawoon des. Waaye pôle mère enfant bi, waa Kolda dinañ gis ne que dina leen andil kaaraange gu ëpp, gu gën a bëri ci li ñu doon xaar ci état bi ci wàllum wér-gu-yaram, ci bi jigéen ñi tolloo diggante ak ci ndax tout tànk yi nga xamante ne ñoom la ñu war a toppatoo tamit, gunge leen, faj leen bu baax a baax. Kon lii mooy li nga xamante ne loolu la ñu nekk di doxal te di wax askan wi ci lii la ñu nekk, ci lii la ñu fas yéene des, te lii mooy loo xamante ne mooy polariser suñu énergie bi yépp, muy guddi, muy bëccëg, muy subaak, muy ngoon, naka la ñuy def ba taxaw leen ci loo xamante ne loolu la ñuy xaar ci nguur gi.
Mu nekkoon président de la République Bassirou Diomaye Faye. Moom nag tey dina wéyal tukki nemmeeku foofu la ca Kolda. Ñi ngi koy xaar tey jii te département bu Médina Yoro Foulah, laata nag mu dem suba ci samedi ji ci dàkk Médina Gounass bi nga xam te ne tàmbali na. Ministre infrastructure Déthié Fall xam ne bi gouvernement bi dañoo ak taskatu xibaar yi talaata ne ca Touba daañu fa tabax benn aéroport. Waa mouvement Servir Touba naqarlu ko, nee neen jamono ji am na leneen ñu leen gën a yitteel ñoom waa Touba, muy wàllu mbënd yi fay am at mu ne ak yeneen. Ñoom sax gis nañ ne ki nga xam te ne mooy ministre infrastructure Déthié Fall, bi ñu ko falee ba léegi tegul tànkam Touba. Ñu déglu njiitu mouvement Servir Touba, Serigne Aïdara Mbacké, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Mouvement Servir Touba yëpp ñi ngi àndandoo di interpeller directement ministre di infrastructure Déthié Fall ngir mu leeral waa Touba ndax moom dafa amul respect ci ñoom wala dafa amul considération ci ñoom. Ndax li ko waral mooy ñëpp dégg nañ seen conférence de presse mu wax ne ñu ngi étudier ngir Touba mu am ab aéroport, te diggante aéroport Sénégal bii Bi nekk Diass ak Touba 1 heure 30 minutes nga koy daw. Kon ñooñu am na yeneen bëgg-bëgg yuñ bëgg yu bokkut ak aéroport, ndaxte Touba wenn yoon wu baax amu fa. Kon bala ngaa jug ne da ngay taxawu di defar ay aéroport, xool dëkk bi jafe-jafe yiñ am fii ci ay jaaruwaay, nga defaral leen ko bañ mën faa jaar. Ku nar a defaral Touba ab aéroport, da nga leen xoolal seen yoon yi nga xam ne dëkk bi amul wenn yoon wu baax, oto yi amul fenn fu baax fuñ mën a jaar, amul benn yoon bu mu limee Touba Mbacké boole ko ci liggéey yi nga xam ne fas yéene nañ ko def. Te pourtant dëkk bi day amul benn yoon wu baax, wenn yoon wu baax amul fi. Bañ ko falee ba léegi fu nekk dem na fa xoolee la fa nekk lañ fa war a def, mais ba léegi ñii defalagu ko Touba. La ca dolleeku mooy pose première pierre bi nga xam ne jumaay Touba ji ñu war a yeesal, bi ko sëriñ bi wootee ñëpp ñëw, moom ministre de infrastructure bépp autorité bu fa teew, moom mu teewoon fa moo ko gën a yàlla te defu ko, te waxul lan moo tax teewu fa, waxul lan moo tax yónneewu fa. Dafa considéré wul dëkk bi, dafa respecté wul waa dëkk bi, wala dafa am lu mu leen jàppal. Loolu nag moom ñi ngi ko ci interpellé directement, bëgg mu leeral ko nu mu gën a gaawee, wax lan ak lan moo waral loolu ak yi muy lim, te Touba bokk ci Sénégal te wenn yoon wu baax amu fa, te lépp luy aw yoon ci biir dëkk bi moom moo ko war a def. Lan moo tax bu fekkee dafa am lu dox ci digganteem ak waa dëkk bi ba tax mënu cee wax, mënu fee ñëw leeral ko nit ñi ñu xam.
Mu newoon Serigne Aïdara Mbacké jiite mouvement Servir Touba. Beneen mouvement di mouvement Aar Sunu Moomeel, ëmb ay baykat, ñoom nag di artu gannaaw bi nguur gi xam ne ren ICS dina defal lu toll ci 126 000 tonnes ci engrais. Nee na xaajul bay doy, tax ñu ne ren ji ñii di baykat yi ne nañu jànkonteeg jafe-jafe ci wàllu engrais. Dañ ci déglu njiit Aar Sunu Moomeel Bassirou Ba ci micro Mamadou Dieng.
Daaw moom rek li mu amoon ci engrais daaw 132 000 tonnes ci engrais MPK bi nga xam ne moom mooy BAP bi rek mu ngi nekkoon 10 000 tonnes, mun toll ci 142 000 tonnes. Ren ngay bàkkoo 105 000 tonnes jàpp 125 000 tonnes. Li mu wax su fekkee li ñu estimé ren ne bëgg nañoo bay 1 million d'hectares rek, gerte bi képp li ñu wax ne moo am ci engrais manqué gum na 125 000 tonnes. Mboq mi ñëwagul, lëjum bi ñëwagul, ceeb bi ñëwagul, mooy BAP bi. Donc lii njàqare bu mag la. Donc ñun nag en tant que kuréel gu yor ay baykat ak i sàmmkat, dañuy lancer appel képp kuy baykat nga fàggu taxaw te xam ne engrais mën na cher. Te it di méttitlu ay kilifa yoo xam ne au lieu ñu wax askan bi li am, mais di def populisme, te ñoom ñoo la gën a xam ne lii ñu am lañ amoon daaw képp nekku fa. Te maa ngi fàttali ne mbir mi li muy bari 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 20% képp la. Léegi 20% yooyu bu ñu ko joxee baykat bi comme subvention, baykat bi moo war a dem jënd ji 80%. Ak su mu mel di def alerte képp kuy baykat nga jóg fàggu xam ne engrais dina cher te engrais dina manqué.
Engrais dina cher te engrais dina manqué, di kàddu yi Bassirou Ba jiite mouvement Aar Suñu Moomeel. Fekk jamono jooju nag maire bu Kaolack Serigne Mboup mere lool waa Sen'Eau ndax li ñu coupé woon ndox mi ca grande mosquée bu Medina Baye. Nee na rafetul jekk ñi def lu nu mel, tax sax moom nee na du ko bàyyi noonu. Benn sommation di kayit di ko jëbbal waa Sen'Eau pour ñu di leeral ci waraloon ñu def lu nu mel, coupé ndox mi ca jumaay Medina Baye. Dañuy déglu maire bu Kaolack Serigne Mboup ci micro Fatou Mbow.
Dafa am loo xam ne nii nit waru ko def. Ñun ñëpp dañoo bañoon bi ñuy jël ndox mi di ko jox Sen'Eau. Kon SDE li muy def, li mu def du dëgg, du yoon. Man dugguma ci ay détails. Parce que def nañ ñu lu ko gën a naqari. Ñun maire Kaolack lañ njëkk a coupé. Ëpp na 6 mois ñu coupé ko. Parce que nit ki booy dindi dara ci moom, da ngay dindi, da nga koy avertir, mais waroo ñëw rek fekk dindi. Waruñ ko toléré, kooku waruñ ko toléré, tolérance, ndax kenn ñemewu ko ci àdduna bi, kenn ñemewu ko ci àdduna bi. Fekk jumaa jàkka yoo xam ne nii am na morgue, dañ fay jàpp di jaamu Yàlla. Coupé nga ko, coupé nga ko, waxuma ko, mais am na bon de coupure boo xam ne ma nga fa. Et je pense que loolu moom ñun bind nañ leen sommation pour ñu expliquer ñu lu tax ñu taamu mu na bàyyi di ko fa def moom rek, lu tax ñoom ñëwuñu ci maire bi bu ñu nee maire ko war a fay, lu tax, lu tax, lu tax. Bind nañ leen ko, yónnee nañ leen ko ñoom, yónnee nañ ko gouverneur, yónnee nañ ko préfet, yónnee nañ ko ministère. Loolu moo ci nekk.
Mu nekkoon Serigne Mboup di maire bu Kaolack. Foofa ca Kaolack sax la ñuy des ak askanu abattoir ak Ndangaan. Ñoom nag mer la ñuy def. Li ko waral mooy remblayage 7 hectare ak tabax bu ñu leen war a tabaxal ci littoral bi jur fa coow. Ñoom ñuy ragal ne boo moytuwul mbënd la ñu nar a dundati ren ji, tax ñi sàkku ci nguur gi chantier yooyu ñu daal di koy arrêté. Lu ko may rek mën ne ni ay jafe-jafe. Leeraleeg Fatou Mbow.
Naa leen ko.
Mooy lew na mooy ñëw.
Lii Kaolack yëpp moo nar am problème.
Sëkk bu ñuy sëkk ci 7 hectares ci littoral bi, ci wetu quartier abattoir ak Ndangaan, daal dinay jur coow ci askan wi nga xamante ne ñu ngi jànkonteel wàllu mbënd bi saa su nekk. Ñoom ñi nag di ñaawlu situation boo xamante ne daal dinay jéggi dayoo, rax ci dolli di joxoñ yooyu les travaux nga xamante ne mu ngi leen di lottuloo.
Ay at a ngi nii ñuy xeex pour suñu quartier bi ñu def ko ay canalisation ba leneen sax, at bu nekk ñu am problème boobu. Léegi nag ñu toog a toog ba gis littoral bi la ñu commencé di koy maye ko, ñu du koy sëkk, ñu ngi koy rembler ci hauteur de 1 mètre, nga xam ne day ëmb quartier yi, nga xam ne benn ndox dootul jàll.
Mais nit nag munul dëkk ak ndox, parce que ndox naan doy na ci, sangu doy na ci, mais non seulement nga ñëw ci kanamu ndox mi baare ko, kenn amul fu mu dem, mënuñu def dara.
Plateforme ñeel xeex jële fi li di mbënd bi di alerter, moom mi nag daal dinay xam le ne bërëb bi kenn waru fee tabax, rawat nag di fi dëkk, tax ba muy sàkku ci autorité yi, rawati nag ci jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum ndox bi ak assainissement, Abdou Samad Diouf.
Ñu jàpp ne nag bu nekkee da nga bëgg a xeex inondation, bokk na ci suñu combat les zones non aedificantes, les zones non habitables, ñu bañ a bàyyi nit ñi di fa dëkk wala ñu koy sëkk di créer ay problème inondation. Loolu moo tax nag ñuy interpeller les autorités étatiques, les services compétents ak l'administration territoriale, lii ñu jël ci maanaam ay pexe.
Ci terrain bi nag tension bi daal dinay tar loolu, askan wi nag di xotti traite boobu le projet, naka noonu tamit di xamle ne dinañ wàcc ci mbedd gi. Ñoom ñi nag di sàkku ci nu mu gën a gaawee ñu daal di dakkal yooyu le travaux.
Lii dañ koo dafa gum nii rek, mais beneen bi ñëw dina saf sap te dinañ xam ne lii kenn du ko fi nangu, ah, kenn du ko fi nangu pour ñu arrêter travaux yi nii nii yëpp, parce que lii nii c'est pas normal.
Dañuy artu daal gouvernement bi loolu dañ tey ñu
yokk lii di wàllu mbënd bi nga xamante ne mu ngi teree nelaw askanu waa Kaolack. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow daaneel di wax ni waa mouvement Y'en a marre ñoom daañu tàmbali tey ñaari fa ñu waxtaan yaar yu ñu tuddee taxaw saytu, mu jëm nag ci saytu réew mi fi mu toll 2 at gannaaw nguur gu bees gi di nguur Pastef ñëwee. Waxtaan yooyu nag am na ay ndaje di penc yu am solo yoo xam te ne jëm ci réew mi ak tolluwaay yi ñu fay waxtaanee. Nag programme boobu dina tàmbali tey jii ci bu 9h jotee ca place de la Nation, ñu war ko wéyal suba ci samedi.
Équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu judo yegg nañu ca Nairobi ca Kenya. Ñoom ñi leen nag toll ci 13 combattant yoo xam ni juróom ya ay jigéen lan, juróom-ñett ya nekk ay góor, te seen capitaine di Mbagnick Ndiaye jiite leen. Délégation ba nag ñu daal leen di tertu. Maître Alassane Ndiaye mi DTN bi di directeur technique national bu judo ne dinañ ca bokk, waaye itam jël raaya yu ëpp doole bokk na ci la leen yitteel. Ñu teewluy kàddoom ak Babacar Fall.
Comme ni ma ko waxee, délégation bi agsi na ci jàmm fii ci Nairobi. Bi ñu ñëwee nii, am nañ délégation bu forte sax bu ñëw bi ñu bi fi agsi avec 13 judoka ba nga xam ne am nañ ci juróom ñu jigéen. Équipe bi nag moom Mbagnick Ndiaye mooy capitaine bi, moo ko dirigé. Lamboot Abdourahmane Diawo, Ryan Dacosta, ñaa xam ne xarañ nañ lool. Te ren moom yaakaar nañ ni am nañ yaakaar bu baax a baax a baax, surtout pour Mbagnick Ndiaye nga xam ne dafa jóge ci blessure bu xaw a yàgg, mais jot na liggéey te gis nañ li mu indi ci Open Dakar bi. Donc sunu xel mën na dal. Et en tout cas entraîneurs yi Joséphine Diatta ak Kalidou Gataba soññ nañ leen bu baax, préparé nañ leen. Voilà, xam nañ li ñu indi fii, dañu ñëw pour gagner et yóbbu médaille, le maximum de médailles d'or yi ñu am. Donc voilà, compétition bi àjjuma lay commencer pour ñi ñu woyof yi. Après ñoom Mbagnick Ndiaye, ce sera samedi et dimanche nag ñu doog a def compétition par équipe bi.
Ñu wax ci Basketball Africa League ak conférence Sahara bi nga xam ni tey jii ci ajuma ji lay daal di tàmbali ca complexe Moulay Abdallah bu Rabat. Foofu nag club bi fay teewal Sénégal di ASC Ville de Dakar nga xam ni dina daal di dugg ci ndaje mi di laaleek club africain bu le di bu Tunisie bu 15 heures di 3 waxtu ci ngoon jotee. Soda Thiam di ci delsiwaat.
ASC Ville de Dakar fas yéene sóobu ci ñaareelu édition yu mu teglee jëm ci Basketball Africa League. Gannaaw nag seen première participation nga xamante ni ci premier tour bi la ñu toogee, bi la yoon mi ngi bokk ak conférence Sahara bi ak ay équipe yoo xamante ni ñoom it Lu ni mel la ñu bëgg tàmbalikook ci Club Africain di ab équipe tunisienne bi mooy gulet mu bokk ci Basketball Africa League. Waaye nag du doon jongante gu yomb ci moom, ne Club Africain boobule moom moo daal di jël titre champion Tunisie bi ci kanamu US Monastir, di ku ñu tàmmoon a gis ci bal bi, ne bokk na ci juróomi édition yu weesu yépp, ba noppi nekkoon na champion BAL bi ci atum 2022. Beneen adversaire moo di Al Ahli bu Égypte, di équipe boo xamante ni itam bu mat a bàyyi xel la, naam sax dafay dellu si gannaaw ba mu manqué juróomeelu édition bi. Al Ahli bu Égypte nekkoon na champion ci atum 2023. Bii nag moo nar a nekk seen ñetteel bi yoon ñuy bokk ci phase finale BAL bi, mu di guléet ci équipe bu tukkee ci Égypte. Ñetteelu adversaire bu ASC Ville de Dakar moom moo di FUS de Rabat, di ab équipe marocaine bi nga xamante ne moom it bii moo nar a nekk ñetteel bi yoon muy tegle di bokk ci phase finale BAL bi. Ci ñaari édition yi nga xamante ni participé na ci, àggoon na ci quart de finale yi. Ñeenteelu adversaire bu ASC Ville de Dakar di JCA Kings bu Côte d'Ivoire. Ñoom nag bi moo nar a nekk guléet ñu bokk. Rax ci dolli, moom moo di deuxième équipe ivoirienne boo xamante ni day bokk ci phase finale BAL bi. Juróomeelu adversaire bu ASC Ville de Dakar moom moo di Maktown Flyers bu Nigéria. Ñoom tamit, naam bi moo nar a nekk guléet ñuy bokk ci compétition bi, waaye ñu mat a bàyyi xel lañ, ndaxte ñoom ñoo daal di génnee Rivers Hoopers mi nga xamante ni tàmm na jogante BAL bi. Mbëbëtu club bu Ville de Dakar bi nag moom moo di jéem a qualifié ci final eight yi.
Jaajëf Soda. Ñu wax ci 17eelu journée nationale play down yi nga xam ne amal nañ ko kon démb ci ngoon ca stade bu Yoff. Avenir de Dakar nga xam ni kon moom moo daal di daan équipe bu Yego bile 3 bal ci 2. Ñu teewlu ci loolu Jibril Fall, ñu gën koo xam ci Lucky Der, ci micro Moustapha Fall.
Tey alhamdulilah, sant Yàlla. Joué nañ ak Yogo match bu neex, bu am rythme, ñaari équipe yëpp, ndaxte Yogo man fa laa màggee, fa laa juddoo, bon sama équipe la tam quoi. Mais football moo tëddee noonu daal. Ko xale yi tey ñoom joxe nañ li ñu leen wax, ñu répondre présent ci consignes yi ñu leen jox. Alhamdulilah, sant Yàlla, Yàlla dimbali nañu tey ñu am victoire quoi, parce que victoire bi moom soxla woon nañ ko tey trop trop. Yàlla may nañu ko quoi. Yogo démérité wul te Yàlla na ko Yàlla may tam yeneen ndam.
Ngeen marqué ñetti bii ci biir match bi, est-ce que mën nañ xam lan moo def différence bi ci biir match bi?
Waaw, ci biir marqué ñetti bi tey mooy milieu terrain bi ak attaque bi, relation bi dafa baaxoon daal, parce que on a vu que ñoom par moment ñett lañ doon nekk ci ginnaaw, te ñun on a obligé les gosses de passer par les couloirs et faire des centres, et c'est ce qui a amené les buts.
Gannaaw loole, ñaareelu jongante bi, RS Yoff moom ak équipe bu Daara Jolof dañoo daal di tembo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Dégg ngeen ñi leen di tàggat suñu xibaar yi ñu weesu. Lii kon moo ëppoon doole ci xibaar yi tàggat yaram yi. Alaaji Njogu Jéen.
Jërëjëf, ñu la sant bu baax a baax, Serigne Saliou Seck.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, yegg si léegi ci xibaar ñeel aada ak cosaan, chronique culture bi, dañ ci ànd ak Fama John.
Dal leen nag jàmm. Démb Thiès moo nekkoon capitale nationale du livre. CNEPS Thiès la ñu amalee cérémonie officielle Journée mondiale du livre et du droit d'auteur. Cérémonie bi nag ñu ngi ko teg ci wàccaay JOJ yi am ci atum 2026. Ministre de la culture ma nga fa woon, ñaari animateur culturel sargal nañu leen fa. Salamata Ousmane Diallo ca Thiès.
Tànneefu CNEPS bu Thiès ngir daal di dalloo cérémonie officielle bi ñu jagleel bëccëg bi jëm cérémonie officielle bëccëg bi ñu jagleel wàllum ak téere, lu ñu saytu bu baax la ci bi ñuy dëgmal Jeux olympiques yu atum 2026. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum aada, la mu bëgg mooy daal di boole sport ak livre ngir taw ñi daal di ciy tàggatu.
Tey ñu koy célébrer fii ci Thiès. Li tax a jóg journée bi daf ci bokk njëriñu livre ak sport buy xel bu set ci yaram bu set, mën nañ ko traduire noonu. Waaye it dafa bokk ci li nga xamante ne ci politique de transmission, muy éducation, muy lépp loo xamante ne dafay tax xale yi gën a farlu pour xam lan mooy njëriñu lecture.
Muy ñëwaat ci ponk bu am solo bi ñu tàmm ren jii nii: lire pour mieux s'accomplir, le livre allié du sportif et du citoyen.
Comme le sport apprend la discipline, la rigueur, la
Ne sport di jàngalee teggin, njaxlaf ak mën a xuus ci li ngay def, livre itam ni athlète la, dafay ubbi ay bunt yoo xam ne daanaka xel mosu ko xalaat, muy defari jikko, di tàggat ay xel ba nga mën a dékku bépp défi boo xam ne dafay taxaw sa kanam ëllëg. Loolu nag moo waral thème bi nga xam ne moom ngeen tànn ci at mi dafa méngoo bu baax ak fii ñu nekk, di bërëb boo xam ne ay génération Champion yu mag fi la ñu tàggat seen yaram, tàggat fi seen jëmm ak seeni ruu.
Ont forgé leur corps et leur âme.
Ci bëccëg bu am solo bii nii, Abdoulaye Ba ak Mangone Ndiaye nekk ñaari ancien animateur CLAC bu Khombole ak bu Njagañaaw, ñoom ñëpp njiitu réew mi, chef de l'État, daal na leen élevé ci grade de l'ordre national. Ci xew-xew bi tamit fësoon na ca teewaayu slameur bii nii di Serigne Fallou Bey.
Taxaw saytu di initiative mouvement Y'en a marre, ñoom nag ñu fas yéene jàngat 2 atu Pastef ci pouvoir bi. Xew-xew yi daañu bari nag, dinañ amal ab panel ci ICCI, industrie culturelle et créative, musique waxi nopp. Ñu déglu ci caat coordonnateur mouvement Y'en a marre.
Boo xoolee Y'en a marre aussi dafa am aspect culture ci biir, parce que dafa bëri ay acteurs culturels ku ci mel ne man ñi ngi ci biir. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ jàpp ne culture kenn mënu ko occulter ci réew mi. Culture dafa am solo. Boo xoolee am na sax thématique boo xam ne waa culture kese ñoo ko moom pour waxtaanee jafe-jafe culture yi. Am na ay lois yi fi jiboon, fan lañ ci toll. Ñu mel ne secteur art bi, ñoom bu ñu ñëwee toog dinañ mën a waxtaan ci jafe-jafe. Mais ñun booy toujours dañuy boole l'utile à l'agréable. Dañ jàpp ne bu nit ñi ñëwee di déglu wax, di déglu wax, di déglu wax, benn moment quand même ñu def benn musique détente musicale. Mais détente musicale bi du doon rek musique bu ñuy teg. Soo indee artiste bu mel ne Souleymane Faye, pour ne citer que lui, Souleymane Faye, tout ce qu'il représente pour ce pays, mu yore guitare am di wëy, loolu leneen la. Donc moo tax on est allé vers ce format, parce que dañu jàpp ne moment bi nit ñi di waxtaan dina am moment boo xam ne nag nit ñi dañuy soxla dal tuuti, pause tuuti, naan café, xëy na yëy beñe, waaye aussi déglu artiste bu mën li muy def, mu def ay performance. Donc am na yeneen nag artistes yoo xamante ni, pour ne pas rentrer dans les détails, dinañ fi nekk. Ku mel ne par exemple Raska Gourou bu Y'en a marre dina ñëw def prestation. Ku mel ne waa Fuken Cook dinañ def seen prestation. Am na yeneen artistes yoo xam ne tamit dinañ ñëw aussi, ñoom BMJ, ñoom H the Best. Donc vraiment affaire bi daal bugg nañ Sénégal yëpp daje fi, ñu waxtaan, saafanto, critiquer li nga xam ne moom lañ jàpp ne doxul, xool ndax mën nañ ci am ay solution. Autorités yi ko war a dégg dégg ko, su ñuy dem yóbbaale yóbbal bi. Loolu moo am solo, moo tax.